Na mën a remporter tey ndam li?
Sénégal moom, bu ñu defee ndànk rek, incha Allah, teg ko ci temps rek, dañ koy jël, incha Allah. Bu ñu yàkkamti dara, nañ ko teg tempo tempo rek, ñu def comme ni ñu defoon bi passé rek, accélérer la cadence.
Sa pronostic.
Merci beaucoup.
Sa pronostic.
Waaw, bàyyi ñu def 2-0 rek.
Deux wala trois.
Deux wala trois rek. Yàlla baax na.
Alors ba tey ñu ngi buntu Tanger, dañuy continuer ak yéen, jëlal leen réaction ba tey. Alors Khadim Diop, ci loo nekk? Yaa ngi ci jàmm, Khadim? Ziar naa la.
Yàlla na Yàlla na ko ziar.
Naa la ngay jéem a marode di romb. Kaay waa, kaay rek, kaay rek, kaay rek. Koy wër léegi, nañ réglé match bi ba pare, leneen ñu réglé ko. Ci loo nekk?
Sant Yàlla.
Maa ngi lay ziar.
Yàlla na ko ziar. Yaa ngi si jàmm.
Lu ñuy indi tey?
Lu ñuy indi tey? Non, xanaa gagné. Gagné ou gagné, parce que nag dëgg la, football aléatoire, mais nag Sénégal Soudan, le Sénégal part largement favori. Léegi nag favori da nga koy confirmer sur le terrain, parce que favori mën nga ko nekk sur le papier, ay pronostic et tout, mais nag football, ça se gagne ci terrain bi lañ koy gagné. Lii El Hadj Diouf naan ci kàmb gi, mbir mi ci kàmb gi la.
Alors tey, sur le plan de jeu, gis nañ Kalidou ni mu daan gérer match yi saa su nekk ci côté défense bi. Tey on va jouer sans Kalidou.
Mais nag dëgg la, sans Kalidou, mais yaa Niakhaté, il est assez expérimenté, mi ngi bëgg a yàgg équipe nationale. Chance bi équipe nationale Sénégal am mooy on a des joueurs yoo xam ne mën nañ ils sont interchangeables. Dëgg la, Kalidou Koulibaly, il a la cap, barki dem la dépassé la am centaine de sélections, mais il faut pas oublier que ni Niakhaté, il est assez expérimenté te joueur de caractère la, mun na nekk chef de la défense pour aujourd'hui.
Alors ci conférence de presse bi, gis nañ ko mel ni Pape Thiaw, non seulement apporté na ay éclaircissement par rapport ak yenn questions yi doon suscité ci joueurs yi, mais tey suñ taxawee ci caractère am, ci façon de faire am, ci classement bi ni mu koy defee.
Non, xam nga dafa am profondeur de banc. Boo dee xool li mu utilisé ci ay joueurs, amul benn coach bu ko def ci Coupe d'Afrique bi. Loolu profondeur de banc moo la koy may. Te dëgg la, ñun supporters ñooy bëgg à la première minute Sénégal mu ne 4 5 0, mais football kenn du ko gérer noonu. Am nañ équipe bu forte. La preuve, dernier match apporté na cinq changements, ba pare jël carton rouge, ba pare gagné 3-0. Te yaakaar naa ne Coupe d'Afrique bi ñu fi nekk.
Lu am solo ci li nga lim nii, peut-être nit ñi bàyyiwuñu xel de.
Bàyyiwuñ ko xel, parce que nag Coupe d'Afrique bi, équipe bi fi nekk, équipe boo ci changé woon cinq titulaires, gëmoon dina gagné 3-0. Te adversaire bi ñu dajaloon foofu, dafa am équipe yu naqaree gagné Coupe d'Afrique, gars yi dañ koy fàtte. Yaa ay Bénin, ay RDC, équipe yu mel noonu neexu ñoo gagné. Zambie noonu la meloon ay jamono.
Seen zone te duñu nangu génn football.
Ba pare dañu am benn lu ñuy tuddee grinta. Équipe la xam même boo leen di gagné, maanaam doo leen piétiner. Loolu tamit il faut ñu bàyyi ko xel. Kon sénégalais nañu am toute lucidité. Dëgg la nag, supporter mooy bëgg a teel a pare ci match. Tey nag bëgg nañ lool tamit. Bu teel a libéré wu.
Da ngay teg foofu sa baaraam ba match bi jeex, dinaa dellu si waat ci yow wala après. D'accord. Alors kon gars yi, ba tey ñu ngi fii ci buntu Tanger, ñu continuer ak yéen, ñu jël li nga xamante ne nii moom mooy réaction yi ba tey. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ziar naa la.
Delloo ziar wu.
Ayca, loo indi tey?
Tey ndam ren lañ indi. Waaw, tey moom ndam lañ indi quoi, macha Allah. On a une grande équipe, yor nañ équipe bu mag boo xam ne daaw dafa échec. Ren moom yaakaar naa ne lépp daal, lépp lépp muy sur la place quoi, avec une attaque très puissante, Ibrahima Mbaye, tu vois. Waaw, am nañ yaakaar bu baax daal. Ba final.
Tey nag moom ngeen jël.
Waaw, Ibrahima Mbaye, non, xam nga football moom, football du fen quoi. Ku wane résultat rek, affaire yi yow la quoi.
Expérience aussi ci la bokk.
Expérience si la bokk, mais tamit xale si la bokk. Boo gisee saa bu duggee wane boppam quoi. Te ñuy xaar nag kës bi jox ko chance am quoi si équipe bi, ndax place yi kenn moomu ko quoi, sincère.
Mais est-ce que c'est le moment pour mu titulaire?
Non, mais bien sûr, bien sûr.
Joker la de.
Waaw, mais yaa ko football moom différence la ñuy xaar quoi. Yaa différence la ñuy xaar, malgré am na ay magam yu fi nekkoon parte, xam nga doxuñu quoi. Comme moom muy dugg def match daal, na nga bàyyi, même bu fekkee c'est la première fois si CAN bi, ñu may ko chance am, ñu xool quoi. Ndam rek, 3-0 ah la gars yi, waaw, 3-0 la.
Merci beaucoup. Dégg ngeen pronostic bi mu teg, nee na 3-0, loolu la joxe comme pronostic. Ba tey ñu ngi en direct stade Ibnou Batouta bu Tanger. L'arrivée des Sénégalais, du ma ni Sénégalais nag, parce que y a les Marocains aussi, ñëw nañ pour supporter si Pa Ibrahima. Alors benn constat, gis nañu ne chaque jour bu Sénégal di jouer, Marocains yi dañuy ñëw di supporter si.
Waaw Lalla, depuis début compétition bi gis nañ à chaque fois que Sénégal di jouer, Marocains dañuy ñëw. Lalla, gis nañu à chaque fois que bu Sénégal di jouer, Marocains yi dañuy ñëw en masse pour soutenir li nga xamante ni mooy l'équipe nationale du Sénégal. Mooy wan ni Marocains yi.
Cofeel bi nga xamante ne am nañ ko suñu équipe bi. Mais aussi à chaque match dañuy gis les Sénégalais de la diaspora dañuy bàyyeekoo fu ne: Espagne, France, Italie, Norvège, Suisse, même da ngay gis ba gars yi dañuy bàyyeekoo Canada, même ba États-Unis, ñëw pour soutenir li nga xamante ni moom mooy équipe nationale du Sénégal. Loolu la fibre patriotique rek moo ko waral. Ñu woy di jël li nga xamante ni mooy la réaction des supporters sénégalais yi nga xamante ni ñoo nekk fii aux alentours du stade. Jee ñu dem jël ñi nga xamante ni moom mooy sénégalais yi nga xamante ni ñoo nekk fii. Ñooy ziar de. Naka mu?
Alhamdulilah, sant Yàlla.
Naka yite?
Macha Allah, ite yaa ngi nii.
Lépp taw.
Sama xarit a ngi nii. Ndeysaan.
Alors, noo gisee match tey bi?
Non, match bi chaque jour ndam, incha Allah. Man du ma seetaan match. Man du ma seetaan match. Mais dama xam ne sunu lii ñoo ko moom. Lii ñoo ko moom. Yéen marabu yi nan tey sunu làmmeñ ñu indi coupe bi si Sénégal. Nan damay ñaan Yàlla nan ñëpp ay marabu lan, ñëpp ay sang lan, mais nan tëj suñu làmmeñ indi coupe bi léegi, incha Allah. Mais buñ toppee wax ji di ratatati, ah, nanu noppi rek.
Mais pourquoi ngay pointer du doigt marabu yi?
Wax ji dafa bëri Sénégal, coow li dafa bëri. Bu dee wàllu marabu, Maroc moo leen ko ëppale fuuf, ñoo leen ko ëppale fuuf, mais ñoom dañoo tëj seen làmmeñ def li ñuy def. Mais ñun ñu ngi yor, ñu ngi tàllal Yàlla loxo yi. Yàlla nam daan jaar rek fa lay jaar, incha Allah rabbi taala.
Autour de l'équipe.
Oui, autour de l'équipe, ñu góor ñu xam ni Marocain yépp nag, équipe bi nag, joueurs yi sax laay waxal, ñoom nanu góorgóorlu fas jom, ñu xam ni Maroc ak Sénégal ñoom ñëpp ñu ngi suñu ginnaaw. Fii Maroc ñun ñoo ko moom, ñun Sénégalais yi, ñun danoo nekk benn ak Marocain yi. Même joueurs yi ñu ngi leen di ñaan Yàlla ngeen xool supporters yi seen ginnaaw. Ñun tamit mosu noo seetaan match, mais ñun tamit ñu ngi seen ginnaaw, ñu ngi ñaan, ñu ngi def lu nekk, incha Allah ñu ngi koy ñaan. Mais marabu yi man laay wax, tëj leen seen gémmiñ, incha Allah rabbi taala, si kàttanu Yàlla.
Ci kattanu Yàlla.
Incha Allah.
Merci beaucoup.
Incha Allah.
Merci beaucoup. Ñooy ziar.
Sénégal suñu gaal neel amin waay, suñu gaynde li Lion de la Teranga, gàcce ngalama, ca kanam ca kanam gaynde ye. Sénégal suñu gaal neel amin waay, suñu gaynde li Lion de la Teranga, gàcce ngalama, ca kanam ca kanam gaynde yi. Gaynde bëggul mbuum.
Mais ban dose nga jël?
Waaw, noonu bég ak contentement di am mbégte bu baax a baax a baax. Yéen ñi nga xam ne yéen ñu interview, ñu ngi kontaan ci yéen. Waaye nag di santaat suñu Borom subhanahu wa taala, julli ci Seydina Mohamed. Man nag dama am loo xam ne damay ñor saa su nekk, dama koy ubbee te dama koy bëgg di jàllale fu ma toll, muy l'international Ñanco Sadio Mané. Tey su ma taxawee fii nga xam ne moo di stade Tanger di yëkkati ay kaddu, dama koy sant moom.
Lu tax?
Moom Sadio Mané, tey bu ma taxawee fii, moom ma defal lépp ci bee avion andi ma fii ci Tanger. Di ma gisante woon ak moom stade Abdoulaye Wade depuis daaw jéeg 2022, ma jooy ne ko dama laa bëgg te Yàlla tax. Mbëggeel googee nag moo continué man ak moom ba mu xëy woon ma boppam ne ma Njaay no problème, fekk ma Kër Massar, ma ñëw, mu jox ma lépp lu jëm ci wàllu voyage fii ngir ma ñëw si li nga xam ne moo di CAN 2025 fii ci Maroc. Loolu su ma ko waxut nag damaa gorewul. Du ma ne Sadio Mané man kese la ko defal, waaye man jàpp naa ne man kese laa jàpp ne man la ko defal de, parce que gisuma keneen ku taxaw di ko wax. Kon jàpp naa ne man kese la ko defal, donte defal na ko ñeneen ñi, man gisuguma ko. Waaye Sadio, sant naa la, gërëm naa la, sant waa Bambali, waa Casamance gépp ak waa Sénégal, di am mbégte bu baax a baax a baax, ndax nee naa la teraanga ku la ko defal, boo ko munta di nettali foo toll, dee ko bëral sa biirub xol. Kon faa mu wax ko di bëggee bu baax a baax adduna bi, di am mbégte ci yéen, di wax ne nag bu leen am leen lu ngeen xalaat, incha Allah Souda Sénégal da koy galaxndikoo, parce que ku ne xam ne ñun suñu Borom may nañu ay ñoo xam ne macha Allah talent max yi fi la fekk baax si ñoom. Ne leen ñoo ko ñaanal rek te gëm ne ndam li dafa war a ñibbi Sénégal, parce que ki nga xam ne moo di président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye dañoo yónni, te président ba la yónnee, yónneen bi da nga ko war a matale. Kon dañoo yónnee askanu Sénégal du ñu xaar, ñu war a jël Coupe d'Afrique yóbbu ko Sénégal. Ñu ngi ñaan Yàlla nañu ko suñu Borom jàppandalal ci barke Seydina Mohamed. Bu la am lu ngeen xalaat, incha Allahu taala, maa leen ko wax ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, Coupe d'Afrique incha Allahu taala Yàlla dinañu ko may ñu yóbbu ko Sénégal ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam.
Tey ñu war a jouer suñu match sans notre capitaine emblématique muy Kalidou Koulibaly. Est-ce que jàpp nga ne du handicap ci équipe
bi? Non, xam nga Koulibaly moom Yàlla dogal na am na ci Moussa Niakhaté, am na ci Ablaye Seck. Donc ñooñu rek tey xëy na place Koulibaly bu ñu taxawee dëggal seen bopp la Koulibaly doon joxe, mën nañ koo joxe wala ñu joxe lu toll noonu. Koulibaly nag dañu manqué parce que défenseur la boo xam ne tubaarkalla macha Allah, li muy marqué ak li mu ñemee ak fit bi mu am, gaynde gi mu doon foofu, gëm na ne pour ku ko mën a remplaçant dëgg-dëgg du yomb. Waaye xale yi am nañ gëm-gëm bi te it wax dëgg Yàlla am loolu lañ leen di doyee. Dañoo bëgg tey bu kenn manqué, ñoom ñeneen ñiy ñëw ñu wone li nga xam ne si nii dina mate jotaay kooku fi nekkutoon. Te gëm nañ ci am yaakaar ne dinañ taxawee taxawaayu Koulibaly incha Allahu taala. Te gëm naa ne incha Allah première bi rafet naa njort ne ki.
Ki nga xam ne moo di Sadio Mané sax moo koy dugal nag. Waaw, première bi dugg fii. Sadio Mané, gëm naa ne mooy dugal première bi, incha Allahu taala.
Noo gisee trois matchs yi nga xamante ni gaynde joué nañ ko?
Waaw, alhamdulilah, trois match yi nag, première match bi nga xam ne ñu doon dajeeg waa kii, naka la, waa Congo Kinshasa, match boobu peut-être bi së bi xawoon na des quoi. Wax dëgg Yàlla, xawoon na des parce que gis nañ ne rythme bi ñu war a wone ci seen xarañte desoon na, parce que ba maa ngi ci biir stade bi, mais gisuma woon rythme bi dëgg dëgg dëgg. Moo tax après gis nga le dernière minute bi, Sadio Mané moo def li nga xam ne mooy égalisation bi. Donc loolu yëpp ñu ngi ko doon suivre, mais incha Allahu taala gëm naa ne la ñu wane woon ci match bii passé nii, buñ ko wane waat, parce que waxoolee match bi amoon nañ benn rouge te teewul ñu ngi doon continuer di jouer ba am troisième bi. Kon loolu dafay wane ne rek ñoom li ñu leen fi tege ci terrain bi, dinañ ko def seen kéemtalaay kattan. Bu leen am leen lu ngeen di xalaat, gars yi neen xoolee, incha Allah Sénégal bu leen xalaat dara, dañuy am ndam incha Allahu taala. Ñaanal ko ki nga xam ne mooy borom jàll jëlaalul sil kamal, ki nga xam ne moo matale lépp te xam lépp, te bu leen am lu ngeen di tiit moom.
Pronostic.
Ah waaw, donc di ñaan daal rek Yàlla defal ñu jàmm daal.
Ah ouais.
Non, pour match bi. Non, Sénégal day jël ndam li. Sénégal Non, Sénégal xam naa incha Allah ñu ngi ñaan Yàlla dogal première bi Sadio Mané dugal ko incha Allahu taala.
Ñaata ñaata?
Maa ngi xool ngoro gi Ibrahima Mbaye, xam naa ne moom itamit incha Allah dina def ay passe yoo xam ne ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam dina am la maximum daal. Ñaan nañ Yàlla mu nekk 3 bi daal. Waaw, incha Allah taala, waaw. Sénégal, Sénégal.
Di jël la réaction des supporters sénégalais yi nga xamante ñoo fi ne. Maa ngi ziar.
Delloo ziar.
Naka mu?
Ñuy sant kay.
Lépp jàmm?
Nice nice ñu.
Sedd bi daa mel dalul.
Waaw, sedd bi xaw na ma laal kay. Waaw, xaw na ma laal kay.
Naka mu, foo bàyyee ko?
Man Grand Yoff laa bàyyee, Cité Millionnaire.
Grand Yoff, Cité Millionnaire.
Waaw, Dakar, waaw.
Grand Yoff.
Waaw.
Ban joueur ngeen tey?
Tey Ibrahima Mbaye laa indi.
Ibrahima Mbaye.
Ibrahima Mbaye, waaw. Tey moom, tey Ibrahima Mbaye leen indi quoi. Waaw, Ibrahima Mbaye leen indi avec une largement de score quoi. Oui.
Ah, Ibrahima Mbaye.
Waaw.
Yaa ngi xaar tey mu titulaire wala mu ñëw comme
Bien sûr, bien sûr, comme xaaroon nañ ko match bi passé, kës bi indi ko. Tey moom tey ñi ngi xaar kës bi indi ko quoi, comme xale la te muy wane performance am. Waaw, te yaakaar naa ne football moom performance moo lay tax a dugg ci terrain quoi, te sincèrement mu ngi koy wane quoi.
Mu ngi koy wane.
Waaw, na kës bi def réalité rek teg ko quoi, ñu xool.
Alors noo gisee les performances yi nga xamante ne Sadio Mané mu ngi koy def? Gis nañ avant compétition bi sénégalais yu bëri ñoo ngi koy décrier, Sadio Mané màgget na, Sadio Mané màgget na, mais gis ngeen dans les moments difficiles Sadio Mané moom mooy décanter situation bi. Joueur bu mag dans les grands rendez-vous mu répondre présent.
Waaw, comme li nga wax rek, loolu la ñuy xaar si joueur mag quoi. Loolu la ñuy xaar si joueur mag, bu équipe bi nekkee si jafe-jafe wala si bu amee problème, nga ñëw décanter situation yi. Mais malgré coow li bëri na, gars yi dañoo teel a wax, malgré après war na ñëw na wane ne il est là quoi. Waaw, malgré am na ay boy yu fi nekk yoo xam ne au moins moment yi ñu toll nii ñoo waroon boot équipe bi, mais ba léegi boy yi mënu ko yegg au niveau moom ba léegi mu ngi wane il est là quoi. Waaw, di xaar tamit Nicolas Jackson mu ñëw wane waat boppam, comme instant yi moom mooy attaquant au Sénégal bi ñuy xaar si moom quoi. Waaw, loolu ñu koy xaar.
Si trois matchs yi nga xamante ne Sénégal joué nañ ko, mën nga ñu indil les top ak les flops yi nga xamante ne si joueurs yi?
Si joueurs yi, waaw, mun nañ ko indi quoi. Boo xoolee équipe bi muy comme que si bi am na mental di tourner équipe bi, ku si nekk yaa ngi wane li nga mën ak li nga indi quoi. Waaw, mais bu ñu xoolee si performance su attaque bi, benn Ismaïla Sarr daal lañ gis ni moo xaw a nekk au bas niveau quoi.
Est-ce que newul li mu jógee si retour de blessure?
Waaw, mun nañ jàpp loolu, mais xam nga tey jii compétition bi du xaare quoi, du xaar. Léegi comme moom dafa jógee si niveau de blessure am, nekkagul au niveau am, moo tax ñuy xaar tey Ibrahima Mbaye sur le terrain quoi. Sincèrement, waaw, gëm na ne tey jaal moom Ibrahima Mbaye bu ko mayee chance am, waaw, avec Sadio Mané tamit, grand joueur, Nicolas Jackson, attaque boobu daal bu nga ko gisee xam ne attaque de feu quoi. Sénégal tey dina gagner largement 3-0 maximum, waaw.
3-0 maximum.
Waaw.
Kalidou Koulibaly dafa jël rouge contre Bénin. Tey du jouer. Lan nga jàpp ni coach bi nan la moom la nar a composé li nga xamante ne mooy la charnière centrale?
Waaw, dina xaw a feeñ ci équipe bi, mais comme am na si banc bi am na ay jeunes yu fa nekk comme Sarr ak Seck, wane tey seen bopp ne tey jii bu fi Koulibaly jógee, ñoom mun nañ toog si ginnaaw équipe bi quoi, waaw.
Mais ban joueur nga gën a préféré, Sarr ak Seck wala Seck ak Niakhaté?
Niakhaté de toute façon bu dee blessure bi sonalu ko, moom dina jouer. Léegi entre Sarr ak Seck, xam nga mooy li ma la wax rek, joueur bu xas ba dugg moom doo bëgg a jéenaan ndax équipe fu mu toll, te comme Seck dugg na te dugal na, munoo ñëw rek tegaa ko si banc bi quoi, di indi Sarr. Waaw, je préfère mu teg Seck ak Niakhaté quoi, sincèrement.
Au niveau de l'entrejeu, le principal chantier de l'équipe nationale du Sénégal, gis nga keroog coach bi dafa changé trio milieu terrain bi, mais joxu ko satisfaction. Tey ban milieu terrain ngay xaar?
Waaw, ñu ngi xaar de retour de Pape Gueye. Comme keroog xëy na peut-être carton bee tax mu tegaat ko, mu teg ko si banc bi, comme da ko soxla woon match bi. Waaw, ñu ngi xaar de retour de Pape Gueye. Gana Gueye tamit mooy li ma la wax rek, génération Sadio Mané la, mais ba léegi muy wan ni booy moom muy fi. Waaw, duo boobu daal jeex na, doy na quoi, man pour man.
Kan moo leen accompagner?
Accompagner, man gis naa ne ñu teg Diarra.
Habib Diarra.
Habib Diarra quoi, ñu ngi koy xaar. Waaw, ñu ngi koy xaar tey si milieu terrain bi.
Attaque bi.
Attaque bi, Jackson, Sadio Mané, Ibrahima Mbaye.
Ibrahima Mbaye.
Waaw.
Da nga choisir titulaire loo Ibrahima Mbaye match tey.
Waaw, tey moom waaw, xaar naa ko trop quoi, comme boobu ba léegi mënul fexe mu ñu fexe ba gis ko mu joué premier mi-temps bi. Tey ñu ngi koy xaar si premier mi-temps bi quoi, ñu xool lan lay indi incha Allah, waaw.
Mu nekk match couperet dóor mu toog. Tey nga la nga jàpp moo nar a nekk la clé du match?
La clé du match, waaw, bu ñu centré, ñu war ne équipe bi nous sommes au niveau quoi. Ñu war ne équipe bi Soudan, ñu war ne ko nous sommes au niveau, waaw.
Au niveau nan lañ koy montrer?
Au niveau de mooy dox si kawam rek, teg ko pression bu métti. Waaw, appuyer attaque bi, ñi teel ko dugal quoi, ndax équipe bu ndaw boo ko fii ak temps bi di dem te dugaloo ko rek, yaa ngi koy may confiance ne moom war na mun a jéem si match bi quoi. Loolu la ñuy éviter tey. Waaw, loolu la ñuy éviter tey man. Waaw, ok, waaw, merci, waaw, merci, ñoo ko bokk.
Jaajëf, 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 jaajëf Dieye. Ñu jël ñi nga xamante ni moom mooy Sénégal yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk fii nii di may ziar.
Waay, baal ma ko de.
Naka moom?
Bilaay, jégal ma ko.
Soxna si, may ziar.
Jéggal ma ko sëñ.
Naka mooy?
Jéggal ma ko.
Mooy jar, jaajëf.
Ça va, yaa.
Naka moom?
Nice kay, yaa ngi.
Lépp jàmm?
Lépp jàmm kay.
Naka affaire yi?
Ñu si kaw.
Foo jógee?
Man Espagne laa jógee.
Espagne nga jógee?
Waaye Ibiza laa jógee waaye.
Ñëw supporter gaynde yi.
Waaw, ñu ñëw di supporter quoi, mooy loolu quoi.
Kañ nga ñëw?
Man ñëw naa barki démb waaw.
Barki démb.
Waaye barki démb laa ñëw.
Toog ba final.
Waaye ba final rek.
Noo gisee équipe bi?
Bon, équipe bi baax na, ñu ngi jouer ah, mais nañ xoolaat attaque bi quoi. Nañ xoolaat attaque bi tey dugal quoi. Waaye parce que équipe bi yëpp a taxaw quoi, mooy loolu.
La nga jàpp mooy le chantier de Pape Thiaw?
Les cinq de.
Le chantier de Pape Thiaw si équipe nationale du Sénégal lan la?
Bon, gars yi, attaque bi quoi, nañ xoolaat attaque bi.
Nga pointé du doigt attaque.
Parce que ñoo war a dugal quoi, Jackson, yaa ngi comprendre. Moo war a dugal quoi. Parce que doxul quoi. Non, Jackson mooy loolu quoi.
Tey coach bi lan la war a aligner contre Soudan?
Bon, contre Soudan quoi. Voilà, aligné dugal Sadio Mané. Attaque bi quoi, ñu xoolaat ko ak kii bi, mooy loolu quoi. Man daal attaque bi laa xam ne daal mooy.
Li sa pronostic?
Ouais.
Tey pronostic loo indi?
Tey ah non, bon, comme avant ah. Ñu teg lu ñu tegoon, mais ñu xoolaat Jackson quoi, génnee, mooy loolu. Mais baax na quoi. Lu ma gis baax na waaye.
Jaajëf, merci beaucoup.
Merci.
Eh, café, café, sama gars yi.
Ziar nañ la.
Naka bu lépp jàmm?
Naka affaire yi?
Ñu ngi sant bu baax.
Ani café gi?
Ah, café gaa ngi fi de. Waaw.
Mooy fi mu nekkoon ba léegi.
Mu ngi fi mu newoon, jugul benn yoon.
Ah, mais naka jaay bi?
Waa, ñu ngi ci kawam di góorgóorlu rek.
Mooy dox.
Waa, ndànk-ndànk rek. Waaw.
Yaa ngi ci gis sa bopp daal.
Waa, ñu ngi sant Yàlla bu baax, alhamdulilah.
Alors noo gisee équipe nationale?
Ah, macha Allah, li ñu débuté moom nice na. Di ñaan Yàlla ñu continuer noonu, di ñaan Yàlla tamit ñuy am ndam saa su ne, ndax parce que ñoom bu ñu amee ndam rek, affaire yi gën a neex, njaay mi gën a neex. Kon dañuy ñaan Yàlla mu am ndam, ndax ñun ñëpp ay Sénégalais lañ, te Sénégal la ñu fi indi, te nii ñu fi ñëwee bëgg nañ bu ñuy ñibbi yóbbaale coupe bi. Waaw, te Yàlla nañu ko Yàlla may.
Mais da nga ñëw fii uniquement pour jaay café?
Dama ñëw fii uniquement pour jaay. Damay jaay añ, damay jaay café, damay jaay beñe, lépp ngir ñëw dooleel Sénégal.
Kan bi jeexee da ngay ñibbi?
Bu kaan bi jeexee dañuy ñibbi, incha Allah.
Da ngay ñibbi incha Allah.
Incha Allah.
Kon bu ñu ñibbi, Yàlla nañu yóbbaale coupe.
Amin, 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 incha Allah.
Jaajëf.
Jaajëf, ok.
Alors Pa Ibrahima, malgré la forte pluie, comme ni ma ko waxee woon depuis sànq, malgré loolu yëpp, sénégalais yi ñu ngi bàyyeekoo fu nekk di ñëw. Donc mu mel ni lii, bëgg sa réew mënut a weesu lii. Bëgg nekk une nation mënul weesu lii. Muy taw baa muy naaj, à chaque fois bu Sénégal di jouer et sénégalais yi dañuy bàyyeekoo fu nekk ci àdduna bi di ñëw di seetaan si. Et sànq wax naa ko, li gën a remarquable mooy bokk na ci marocains yi, forte forte affluence bi muy am à chaque fois bu Sénégal di jouer, dañuy bàyyi seen yitte yëpp pour ñëw seetaan si. Et même
que da ngay gis waaw une forte mobilisation des supporters marocains, mais aussi.